18 Safar.
Xalaat bu ne ñu am ko ci, waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jublu woon a junj. Mu ne xaaj na tukki bii rek la jublu woon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma, ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi, génn gi dem ci géej gi lee ko sabab. Bokk na ci li mu wax ci ay xasid, li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi: sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wax na li sabab tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit, dafa bëgg it ma liggéey ca dawme. Kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu ni la amee ay.